Duma tudd seen tur, surtout nag bu dee ay jigéen ñoo fa nekk, parce que weesu ñàkk jom weesuwul ngay jigéen, sa moroomu jigéen nawloowu la, seetu la, ku ndaq ci yow sax bu ko invité du dem, mais yow ngay def say publication, ñeme woo ko saaga directement de, mais da ngay woo ay nit ñu di ko saaga ci sa plateau, nga toog di kenkengi, wala bu waxee waxam ba pare, comme ni ma ko waxee nii, nga jël ko partagé ko ci sa site, changel ko loolu. Xanaa ma sarax la rek, may la vue, ndax xëy na vue ay koppar la nga jël. Mais dama ni ñu bare ci opposant yi nga xam ne dañoo nërmeelu sàcc, amuñu fitu jàkkaarloog nit ñi opposé wu, parce que en fait du ñun lañu ragal de, mais sénégalais yi lañu ragal, ñoo leen jëppi, ndax xam nañ ni sénégalais yi nga xamante ne ñoo leen wàcc, ñoo ne ci seen biir kër yi, xamuñu sax buntu bu ñu jaar. Am na ñoo xam ne visite de courtoisie sax defaguñ ko ci seen koñ biñ daanoo ba tey. Waaye lu gën a yomb mooy nga financer ay influenceurs, financer ay yenn sites yi, nit ñi di xëy suba ba ngoon di wax wax yu ñaaw, di saaga, di xas. À se dire, comme ni ma waxoon ci live bi passé, ku ñu njëkk a jàpp kooku mooy am buzz ne waaye dañ maa jàpp, ñoo doon wax ne duñu jàppaate, léegi jàppaate nañu. Dama ni ak i limite, réew mi ñaara am: justice day def liggéeyam wala ñu def ko liggéeyu bii doole. Te rek foog naa ne bu dee doole am nañ ko, bu dee fit am nañ ko. Bu justice deful liggéeyam, nañu organiser wu niñ doon organiser woo di def ay manifestation, di taxaw di xeex bu jot ci nguur gi, noonu la ñuy organiser wu di fajal suñu bopp ay saaga ak i naqar ba suba ba guddi jot ñu dem tëddi nelaw. Looluy dëgg, loolu moom mooy dëgg. Parce que nag on voit yoo xamante ne mais ci yabaate la bokk, mais ci yabaate la bokk. Astu Yoro ci yabaate la bokk. On ne peut pas être opposant, ñu ñuy insulter, di ñu opprimer. Tey ñu ñëw ngeen bëgg ñu continuer di ñu insulter, di ñu opprimer, et la même justice moom toog tëj ay noppam. Tëj ay noppam. Loi bi dafa changé, loi contre l'injure publique dafa changé, loi contre les insultes dafa changé. Article 80 bi may bañ a dégg sax changé gul, changé gul de, mu ngi fi ba tey. Lan mooy problème bi? Barki démb doon ngeen fi woo ay tiktokeur yu doon saagante seen biir. Lan moo gën a weesu saaga? Nga ñëw fekk koo xamante ne ndey la wala baay la, nga taxaw di ko tuumaal ci penc bi. Kan moo ko fi musa ñeme def? Kenn musu ko fee def laa wax fii ci Sénégal. Kenn musul xëy jël live am di saaga président Macky Sall, di ko traité de góor jigéen. Fii kenn musu fi traité Abdou Diouf wala keneen de góor jigéen, amul, musul am. Kon su amee, le procureur moom mooy le responsable de ce qui se passe. Su amee, la justice mooy responsable. Man duma wax kenn, ah, justice moom mooy responsable, looloy dëgg. Su amee, procureur moom mooy responsable, justice mooy responsable. Man mi ku ma saaga ci mbedd mi, du man may responsable, parce que bu jàkkaarloo woon ak man ma fajal ko sama bopp. Mais ku taal internet am, kole ma ci, saaga ma ci, te procureur defu ci dara, c'est la justice qui est responsable. Loolu moom mooy dëgg. Ñun nag nañu organiser wu, parce que nag loi bi day changer pour ñëpp. Ah, soit injure publique amatul, donc appel à la révolte dootul am, ñu régleel ko suñu bopp, parce que nag ñun je pense que mën nañ régleel suñu bopp, parce que ñun ñi nga xamante ne ñun ñi tekkiwul dara la ñu wax, ñun ñu jógewul fenn, ñun ñi nga xamante ne barki démb tout le monde nous disait yéen ñi moom ay extrémiste ngeen, ñun ñoo mën a ànd xeex ba jëli fi ñi nga xamante ne ñoo jàppoon ni ñoo moom réew mi. Kon ñun luñ mënul rek dañ koo xamul wala dañ koo jéemul. Ce qui se passe du problème mu le leader de PASTEF Ousmane Sonko, parce que ñun on n'est pas de PASTEF. Moi je suis pas de PASTEF, je suis de Force citoyenne. Mais ce qui se passe, c'est une institution, un premier ministre, un président de la République, des membres du gouvernement, des directeurs généraux. Gis naa sax ku tuumaal Waly Diouf Bodiang, mais on se croit où là? On se croit où? On est où? Dëkk nag ay loi ak ay règles moom moo koy tax a dox. Ay loi ak ay règles moo koy tax a dox. Te dama ni tappaas bi mu ngi bëgg a ëpp, tappaas bi mu ngi bëgg a ëpp. On ne se laissera plus faire nag. Man de j'avertis. Gis nga fi ñu toll nii, j'appelle tous les patriotes yi nekk Sénégal, ngeen taxaw, ngeen pare, parce que dafa am loo xam ni ñoo koy régler suñu bopp.
Yéen patriote yépp laa wax nag, préparer leen. Tey la lundi, mardi, mercredi, taxaw leen. Ku fi yëkkatiwaat kaddu saaga fi ay nit, ñu dajale suñu doole bi ñu am, duñu manifester ci mbedd mi, sa kër lañ lay fekk. On n'acceptera plus de se faire insulter dans ce pays-là. Réglons les problèmes nous-mêmes. Soit la justice da koy régler, bu ko justice réglé wu, ñu régler ko suñu bopp. Et puis un point, c'est tout. Looluy dëgg, loolu moom mooy dëgg. Kenn du dégg du matin au soir, depuis combien d'années, ay obscénité, ay saagawaate, ay tuumaalaate, ay waxal nit lu bon. Nit ñi boobu ba léegi nit ñi nekk ci, mais di muñ, mais di nangu, mais ba kañ? Ba kañ? Maa ko wax, maa ko assumé. Man Maimouna Bousso maa ne ku ñu saaga te procureur autosaisir wu ci espace public, nga jóg fajal ko sa bopp, ànd ak say mbokk, say xarit, ba mu neex. C'est ça la vérité. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ñun dañ fi changé wala lan? Ñun lan moo fi bees? Dara beesu fi nag. Xam nga da ngeen di jaawale dara. Les gens disent non, kilifa nga. Man sax mooy wax sax ne certains disent non, yow waratoo wax yenn yi, waratoo mer. Dama nii doxalin bi nga dox ba jot ci li ngay jot, boo ko changé, lu la ci fekk yaa ko def sa bopp. Ñun ay combattant lañu, loolu kese lañu xam. Bu ñu ko changé mukk, ndax na gis nga ker gi jotaguñ ci. Balaa ñoo jot ci ker gi, sénégalais yi ne ci jàmm. Ñun ci naaj bi la ñu nekk. Dafa am ñoo xam ne nag dañoo amoon seen intérêt ci li amoon ci réew mi, moo tax ñu cëppi cëppi. Ndaxte li amoon ci réew mi ab garab la gu mag, garab gu màgg, garab gu rëy a rëy, garab goo xamante ne racine yi dafa nëb. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi langaamu ci garab gi ba bëgguñu garab gi daanu. Garab yi reen yi daa nëb de, ñoom xam nañu garab gi baaxul, mais bëgguñoo wadd parce que ñoom ñu ngi ci kaw ne ci jàmm. Léegi nag garab gi la ñu buddi sànni. Picc yi nekkoon ci kaw, ramatu yi ñu ngi rappi rappi, mbóot yi nekkoon ci garab gi ñu ngi wadd. Képp ku amoon yow péex, mbaa nga amoon yow ker, mbaa nga amoon yow porox ndoll boo làqatoo ci garab, wala doon dundee xob yi, wala doon dundee reen yi, yow fi nekk ni newatoo ci jàmm. Waaye dama ni garab gi dañ koy buddi, ndax garab gi moo fatt sénégalais yi. Garab gi dañ koy buddi sànni. Buddi nañ ko ba pare, mooy système bi dañ koy sànni. Fa garab gi nekkoon dañ koy defaraat, préparation ba mu baax, defaraat suuf si, génnee sax yi, génnee sox-soxoon yi, génnee yu bon yi, daal di saxalaat jiw bu bees tàq, di ko roose ak jàmm, di ko roose ak fulla, di ko roose ak dëgg, di ko roose ak jubal ak jubbanti ba mu dëgër. Ñu taxaw aar ko, yiir ko ba benn picc du ko coppati, benn mbóot du ko yëy. Ñu bàyyi garab gi ba garab gi màgg, sénégalais yi jëriñu ci. Ku amul garab nag, demal nga wuti garab goo langaamu, demal nga wuti ron woo làqatu, mais garab gi moom day wadd par la force. Buddi nañ ko. Fekk xob yee dee nag, yéenay am problème. Waaw, fekk xob yi di wow. Xam nga garab boo koy door a daan, boo koy door a dëral, xob yi day ay nit ñu ci làqatu, day continuer. Am na yoo xamante ne ay genre xeetu kii yoo xam ne dañuy continuer dund ci biir garab gi, mais question de survie rek, yàggatul. Mooy yéen ñi di rap rap rapport yi jàpp leen, ngeen xam ne yéen yàgg-yàgg garab gi day wow koŋ ba ñu taal ko. Yéenay rappi rappi nii di wut ñu ngeen financé, di wut fi ngeen làqatu. Xaw na yéex pour ñenn ñi, mais mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Garab gi moom ala kulli aal buddi nañ ko. Wuti leen yeneen garab yu ngeen làqatu, wala ngeen dem def ni ñépp di def, saxal seen garab, parce que mënu leen ne ci réew, du ngeen liggéey, du ngeen gontu, amu leen métier, du ngeen sonn, du dara du ngeen ko daj, ba pare nag bëgg am avantage yëpp. Sénégalais yi nga xam ne ñooy xëy fajar di tëdd xaaja guddi, ñoom duñu lekk, duñu naan, amuñu kër ñu tabax, yoruñu oto, yoruñu dara. Yéen ñi nga xam ne xëyu leen, gontu leen, sonnu leen, da benn problème daju leen ko. Bu ñuy joxe ay terrain ngeen séddoo, bu ñuy joxe xaalis ngeen séddoo, subvention ngeen jot, engrais ngeen jot, tool ngeen jot, lu am ci réew mi ñu jox leen ko. Sénégalais yi nga xamante ne nag ñooy 54%, ñoom ñoo ne lii doy na, ñooñu nag duñu am dara. Ñooñu ñooy am nag tey seen tour moo jot. Ku aaye wal sa moome, ku aaye wal sa moome ba mu mokk rumbox nga lay ko. Boo bëggee sombi sombi, boo bëggee def leneen def leneen.
Gis nga ñun, man de présidente de la république sax, bu ma ko neexoon, bu ma ko nekkoon, du ma tere tontu, du ma tax a bàyyi wax samay dëgg. Amul lu nit di doon ci réew mi te bu heure wax dëgg jotee du wax dëgg. Nekk leen ay nit. Ñun gàddaayuñu. Amul ndomba tànk wala fal bu ñu fal ba ngeen yaakaar ni war ngeen mën a génn di rëppi rëppi ci kaw nit ñi. Mënul nekk. Képp ku toogati ci plateau di en direct di xaste wala di saaga, balaa pare direct bi nañ ko ko fekk. Looloo koy lijjanti, loolu moo koy lijjanti, loolu moo koy lijjanti. Maintenant kenn waxul na justice jàpp ay politique. Ah, ku wax sa xalaat correctement, mais bu mettee tamit, on va te répondre correctement, on va te répondre correctement. Mais ku fa saaga wala def dara, yéen tage leen ko rek, yéen tage leen ko, ne leen diw mu ngi saaga, ci tel site la nekk, ñu fekk ko foofu, mu xam ndax daf koy defati ou pas, mu xam ndax site boobu dañ koy bàyyi mu ubbi di xaar justice mu def liggéeyam. Ndax justice nag ñun ñëpp la fi nekkal, ñun ñëpp la fi justice nekkal, ñoo ko bokk. Te man nag gis naa nag fi ngeen ko bëgg a jàppoo nii dafa yomb de, dama ni dafay jeex. Ñun dañu yor ay doom, dañuy sëy, dañu yor ay borom kër, ñi dañu yor ay jabar, dëkk ci dëkk bi. Ngeen bëgg xëy suba ba ngoon di wax lu bon ci nit ñi. Wax ngeen ko pendant ay ati at, terewul sénégalais yi ne ñii ñooñu doy. Bu jom amoon tuuti ak kersa ak ngor sax, nit ki war a toog tuuti xaar ba sénégalais yi waxoon ñii ñooñu doy, sénégalais yooyu xaddi nga door a wax. Mais déedéet, sénégalais yi fal seen fal majorité, démocratie de la loi de la majorité, nga bëgg a génn encore continuer di tuumaal nit ñi, di tuumaal nit ñi. C'est les mêmes qui sont là. Dama ni APR bi fi nekkoon, Benno Bokk Yaakaar bi fi nekkoon, ni ñu yoree woon réew mi noonu lañ nar a opposé wu. Bu yeboo ngeen xam ko, ah, te ku ne ci yéen pare boppam. Ndax ñoom nan lañ yoree woon réew mi? Xol yu bon, tëjaate, sosalaate, tuumaalaate. Mais noonu kese lañ bëgg a opposé woo, noonu kese lañ bëgg a opposé woo ak ñun. Ah, tuumaate xanaa luñ mënul mooy amatuñu doole, mais tuumaal moom, sosalaate, fen, wax ju bon, wax bu ñaaw, loolu képp lañ nar a opposé woo, parce que amuñu argument. Ndax ñoom bañ nekkee ci pouvoir bi amuñu woon argument, xanaa du tey la ñuy am argument? Yow ku yor pouvoir, yor doole, yor état di doxal, yaa amul argument boo convaincre askan bi ba ñu falaat la. Yow boo daanoo, ban argument ngay am? Na nga am argument yi nga amoon rek moom nga am ba tey, mooy argument wax bu ñaaw, sos, wax bu yàqu. Argument yooyu nga opposé woon ba sénégalais yi nga xam ne yow yoroo dara lu wax bu ñaaw sànni la, même argument boobu nga am. Ñun nag ñun ñooy am. Est-ce que ñun ñoo changé? Mais ñoom changé wuñu, ah, ñoom changé wuñu, ah, nañ waxante dëgg, ah, ñun ñoo changé wala ñooy bëgg a changé bokk. Ñoom argument yi ñu amoon, argument yooyu lañ am ba tey. Ñun ñoo changé. Ñun ñoo jàpp ni borom caq du xeex ak borom baatu neen. Ñun ñoo jàpp ni ñun waratuñu wax, dañoo war a liggéey, parce que nag heure liggéey moo jot. Mais liggéey ak wax bi day ànd, parce que ñi fi nekk duñu dégg.